Serigne Saliou Gueye ak El Hadji Mansour Diop. Waaye laata loolu, dañu ñëw ànd ak Asma Khadija ci seen météo.
Asalaamaaleykum chers tous, di leen ziar bu baax a baax. Ñu dikk ci prévision météo suba nag, ñu gàttandu bés bi rek ci jeudi 4 novembre 2021. Ci 7h05 minutes la jant bi di fenk, 18h40 mu fas yéene jublu soo, 12h53 minutes fu mu jotee rek jant bi dafay judduwaat gën a fës ngir jublu soo. 25 degrés ci fajaru suba moom la ñuy xaarandi fii ci Dakar ak Thiès, Mboro, waaye tamit Fatick ak Kaffrine. 24 degrés ci diwaanu Touba, 26 ci Diourbel, 24 itam ci Kaolack, incha Allah rabbi. 28 degrés ci fajaru suba moom la ñuy xaarandi fële ci Ziguinchor, 25 à Tambacounda, 25 éventuellement à Richard Toll et Podor, 23 degrés à Louga et 24 à fi nga xamante ni moom moo di Saint-Louis. Bu ñu jugee ci fajar gi jublu ci bëccëgu suba, incha Allah, gis ngeen ni dafay wéyandi di tàng bu baax a baax. Changement de climat bi moo waral li ni mel, seddaay bi dafay ñëw de plus en plus, fajar bi di gën di féex, diggu bëccëg gi di gën di tàng. 30 degrés Celsius sur Dakar sera la température attendue, 34 Mboro, 36 Touba, 38 Kaolack, 29 degrés Ziguinchor, Sédhiou 36 degrés. Dafay ànd ak asamaan su niis tuuti, mën na wis wisal, waaye xamal leen ni rek nawet gi mooy tàggatoo ba tey. Kédougou 25 degrés, 37 degrés fi nga xamante ni moom moo di Ndar Géej, 40 degrés diggante Richard Toll, Podor, Louga, 39 degrés ca Matam. Bu jël benn guddi gi jotee itam dafay gën di féex ci yenn gox yi, bu ci mel ni Ndakaaru dina toll ci 26 degrés bu jël benn guddi gi jotee. Kon nag mën nañu wax ni dafay teel a liw, waaye tamit Thiès, Mboro dafay woy di tàng ba ci Touba, Diourbel, Mbour, Fatick ak Kaolack, Ziguinchor itam. Sédhiou dina teel a féex ak 26 degrés moom ak i Kédougou. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax ba ci Ndar Géej ba tey ci début de soirée bi dañ fay séntu li nga xamante ni moom moo di 26 degrés, Richard Toll 30 moom ak i Podor, 32 chez Matam. Géej gi dana fer ñaari yoon, bi ci njëkk 1h17 minutes lay daal di doon, incha Allah rabi, guddi tey jublu suba 13h40, incha Allah itam mu daal di feraat beneen yoon ci diggu bëccëg gi 7h29 minutes ci la géej gi di fees gu njëkk suba si suba lay doon, waaye suba si ngoon si 19h58 minutes en début de soirée d'ailleurs, 20h manqué de 2 minutes ci la géej gi di fas yéene feesaat beneen yoon. Mbokk yi, li moo nekkoon suñu ay prévision météo, ñu bàyyi leen ngeen wéyandil ak xibaar yi, ñu joxante dig daje ba ëllëg ci yeneen prévision météo, incha Allah.
Xibaar yi ñu dooree ko ak local yi, parti politique yi, coalition yi ak ñi demal seen bopp am nañu ba tey bu minuit jotee ngir déposer seen i ay liste. Ndéem ñu ngi xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a toog ci fauteuil bu mairie bu Ndakaaru. Li ñu umpale kay moo di liste yi ñu déposé. Loolee moo tax sax dañuy wutali fële di préfecture bu Ndakaaru, fekk fa kile di Alassane Balde. Alassane, ñu ngi lay nuyu. Mu ngoog.
Maa ngi lay fay, Khady Colonel.
Lan la ñu mën a jàpp foofu, Alassane?
Alors jamono ji ñi àddu ngeen ñuy seetaan, ñu ngi fi nga xamante ni mooy sous préfecture bu Dakar Plateau. Fii nag daanaka tekk tekkaara lañ fi gën a nemmeeku, Khady Colonel, ndax ñi nga xamante ni mooy plénipotentiaire yi di parti politique ak coalition ñu ngi leen di xaarandi boobu ba léegi. Ambiance boobu it la ñu nemmeeku fi nga xamante ni mooy préfecture bu Dakar. Foofu tamit xam ngeen ne am na ñu nga xam ñu ngi fay déposé, ba tax nag foofu tamit même ambiance, bëriwul bousculade, amul li nga xamante ne sax daanaka à part ñi nga mooy personnel bi fa nekk ak ñi nga xam mooy sécurité bi, daanaka plénipotentiaire ñu ngi leen di xaarandi boobu ba léegi. Ñu jàpp nag dawat daanaka sax fi nga xamante ni mooy ci arrondissement ci sous préfecture bu Dakar Plateau, ñu jàpp ni benn coalition moo fi yegg seegum, mooy coalition Yewwi, nekk ak seen candidat bi nga xam moo nekk Dakar Plateau. Daanaka moom moo fi yegg si daal di déposé li nga xamante ni peut-être mooy listam, mais ña sa des ñëpp nag ñu ngi leen di xaarandi fi nga xamante ni mooy fii ci commission bi. Kon ñu jàpp nag boo mooy waxtu yi nga xam ñu ngi koy dem, ndax wax nga ko sànq, daanaka 3 waxtu ak lu teg 50 si ay mil ak lu teg daanaka moo des ñi rek ñu daal di clôturer li nga xamante ni mooy dépôt yi. Mais boo léegi nag ñu ngi leen di xaarandi fale nga xam ne mooy ca Dakar, ca préfecture bu Dakar sax. Xamal nañu ne ki nga xamante ni mooy waa Bokk Gis-Gis di coalition boobu nga xam Pape Diop moo ko jiite, ñoom jamono ji commission de réception bi seen i dossier mu ngi leen di recevoir. Kon ñoom ñi ngi ci biir di déposer li nga xamante ni mooy seen liste. Kon ñu jàpp ni, Khady Colonel, ambiance bi nga xamante ni moo fi nekk daanaka bëregul bousculade, mais ñu jàpp nag waxtu ñu demal dana jafe lool ci ñi nga xamante ni mooy waa commission bi, ndax xam nga ni gars yi dañuy xaar à la dernière minute pour mën a rek ñëw déposer. Kon ñu jàpp ni situation moo fi nekk. Waxtaan nañ nag nga xamante ni mooy ñaari préfet, rawat na préfet bu Dakar ak sous préfet bu Dakar Plateau di Djibi Diallo. Moom wax nañu ne ñoom daanaka seen lépp.
Yemb na daanaka, ñoom ñu ngi def rek def suñu lu xaar ñi nga xamante ni mooy plénipotentiaire ngir ñoo déposé. Waaye nag leer na leen ni waxtu bi duñ ko weesu, bu 0 heure jotee daanaka rek dañuy tëj li nga xamante ni mooy commission yi. Kon ñu jàpp ni des na ñi nga xamante ni mooy commission, ñi nga xam mooy plénipotentiaire yi, ngir rek ñu teew fi nga xamante mooy ci commission yi ngir mën a déposé li nga xam mooy seen ay liste, Khady Colonel.
Jërëjëf Alassane Balde. Yamuñu Ndakaaru ndax xuus nañ ci biir réew mi, dem ba fële di Tambacounda. Foofu itam ñu fekk fa suñu ndaw bi ñu fa teewal di Mamadou Samoura. Samoura, nuyu nañu la.
Maa ngi lay fay, Khady Colonel Guèye.
Mamadou.
Effectivement, ni nga ko waxee, ñoo ngi fii ci préfecture bu Tambacounda. Depuis 15 heures ñoo ngi fi ba jamono bi may waxee yow nii. Bon, gisuñu kenn kuy dugg bay génn. Loolu sax préfet bi di Mame Less Kabou daal dina ko confirmer, nee na amagul kenn ku déposé pour le moment. Donc nee na aussi pour nit ñi ñëw déposé, faaw ñuy xaar jëlee ko 22 heures, 23 heures ba minuit, ndax nit ñi soog a ñëw pour déposer. Loolu teewul donc dinañ fi nekk rek di xaar, di xool ndax nit ñaa ngi ñëw waaw wala déet. Donc Mamadou Samoura fii ci préfecture bu Tambacounda pour la Sen TV.
Mu ngoog, kon situation boobule moom moo am itam Tambacounda. Mu mel ni ndey di met nit yi daal yàkkamteeguñu.
Yàkkamteeguñu parce que comme ni ko Alassane waxee, des na encore quelques heures avant minuit. Xëy na dañuy xaar ba dernier moment, ndax dañuy faral di dégg ni Sénégalais yi tout le temps dañuy xaar dernière minute. Tey gis nga phase de recevabilité matériel ci lañ toll. Dem déposer, soo paree ñu jox la benn këyit nga téye. En attendant nag suba ñu dugg ci mbir yi, vérifier, xool véritablement ndax liste yi nañ ko déposé jaar na yoon wala jaarul yoon, xool ndax parité bi itam respecté nañu ko war a respecté wuñu ko, xool itam carte d'identité yi nga xamante ne ni bind nañu seen borom ndax méngoo na. Loolu yëpp ay saytu lay doon. Bu fekkee am na leen loo xamante ne rek am na ci ay manquement, su boobaa nag dinañu aviser ki nga xam ne mooy mandataire bi. Su ko defee moom it mu ñëw nekkaat à jour laataa nag fii ak peut-être 10 jours préfet bi nag daal di génn liste yi.
Dañuy xuus ba tey, Ndeye Dimet, ci wàll wi, ndax kile di docteur Abdou Khadre Sanogo moom càmbar na potentialité ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg toog ci fauteuil bu mairie bu Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo ci moom mi lee nga xam ne docteur la ci sociologie, waaye itam xam-xamam màcc lool ci wàllu politique, candidat bu Benno Bokk Yaakaar moom la jàpp ni moom moo am taxawaayu jël raw gàddu gi fii ci xeex bi am ci Ndakaaru. Docteur Abdou Khadre Sanogo rax ci dolli ni coalition Yewwi Askan Wi ñoom mën nañoo ñàkk doole bu baax a baax ak kile di Soham Wardini muy jël dogal moom itam ni dafay samp ndëndëm. Ñu ond ceeg moom.
Ci profil yi dégagé wu fii, waxuma Diouf Sarr en tant que profil intrinsèque, individuel ou personnel, mais coalition bi mu taxaw ci kawam, jàpp naa ni ay doole mooy gën a bëri fuuf ci élection yi nii par rapport ak ñi nga xam ne nii ñoo koy dëkk. Bu leen fàtte ni du Khalifa Sall moom mooy candidat cette fois-ci, mais Khalifa Sall dafa am ko mu tabb. Waxuma ni Barthélémy Dias amul dayoo bu toll noonu, mais est-ce que dina def unanimité bi Khalifa Sall def? Doudou Wade ak Wallu taxul ñu naan loolu. Pape Diop dayoo ba mu yoroon amatu ko. Abdoulaye Diouf Sarr, xam nga ni moos Macky Sall mi mentoram dina def xaalis, dina def relation, dina def jàppale bu mat sëkk pour mu gagner élection yi. Te bu leen fàtte ni aussi Ndakaaru moom moo ko tabb, te ci communauté lébu bi dañ ciy xar seen tànk tubéy pour mu gagner. Moom mu perte, moom mooy nekk surprise bi et non pas mu gagner.
Bu ñu tënkoo ci code électoral bi, dossier candidature ci élection municipale et départementale yu 23 fan bu weeru janvier dañu ko war a déposer 85 fan gën kaa bari ak 80 fan gën kaa néew laata ñoo yegg ci bésu scrutin bi. Loolee nag li muy firndeel moo di parti, coalition yi ak ñiy demal seen bopp ba tey la ñu am bu minuit jotee mooy kon délai bu mujj ngir ñu déposer seeni ay liste. Ñu ond ci ak Nonko Bagayoko.
Ni ko code électoral bi waxee, jeexitalu dépôt yi ñeel liste candidature yi ngir élection locale yi ñu jàpp 23 fan ci weeru janvier 2022, niki tey di 3 fan ci weeru novembre ci minuit la app bi di jeex. Mu mel ni kon mbooleem appareil politique yi ñu ngi ci ligne droite bu mujj bi. Ci noonu parti politique yi, coalition wu parti yi wala sax candidat indépendant yi bëgg a demal seen bopp, ay waxtu képp moo leen desee ngir déposer seeni liste. Képp ko bëgg a bokk ci jongante élection locale yi ñu jëm, faaw nga teew ak sa liste ci préfecture yi wala ci sous préfecture yi Laata minuit di jot. Wuuteeg 2014 nga xam ne liste proportionnelle ville yi amul woon, élection municipale ak départementale yi le moom préfet yi ak gouverneur yi duñu ci noppalu, ndax liste proportionnelle ville yooyee indiwaat nañu ko. Ci noonu kon liste yi ñeel ville yi dees na ko déposé ci préfecture yi nekk ci département yi, liste commune yi ñu war koo déposé ci sous préfecture yi. Li leer ba leer mooy ne tey ci guddi laata minuit di jot, préfecture ak sous préfecture yooyee buuxante dina fa am, rawatina ci ñi nga xam ne ci bujjanteel bi la ñuy jóg ngir moytandiku seen liste yi forclose.
Déposer liste firndewul ni di nga bokk ci scrutin bi, ndax mën na am ay liste yoo xamante ne duñu ko valider. Commission de réception bi ñoom am nañu 2 fan ngir daal di jël ay dogal. Ñu ond ci ak ku xam-xamam màcc bu baax ci wàll wi mu di expert électoral di Ndiaga Sylla.
Ni liste boo xam ne matul duñ ko jël, ndaxte liste bi bu ñàkk a mat mooy bu manqué benn titulaire wala benn candidat wala benn suppléant rek, liste bi dañuy considérer ni c'est une liste incomplète. Liste bu ci nekk tamit da nga war a respecter maanaam parité. Am na ay information yi ñu lim léegi nga xam ne dañ koy accompagner ak pièces yooyu, carte d'identité wala extrait de naissance, dañ ko war a joxe ci dossier bi. Am na tamit lu ñuy wax quittance ak attestation bi nga xam ni wane ni yow fay nga donc caution. Loolu tamit boo ko indiwul dañuy considérer ne liste bi tamit matul. Bépp liste boo xam ni maanaam entité indépendante wala coalition moo koy déposé, dafa war a avant muy déposé moom mu wax maanaam tur bi nga xam ni moom la jox coalition wala entité indépendante.
Ñu des ak moom ba tey Ndiaga Sylla, ndax indi na ay leeral ci yeneen i poñ ñi nga xamante ni dañu validé wuñu seen i ay liste, ani fan la ñu war a mën a jaar ak diir bi ñu am. Ñu déglu ko.
Bu gaaw rek maanaam pièces yi moom la ñuy wax recevabilité matériel. Léegi nag ci suba ga ñoom am na 2 fan pour gën a mën a maintenant yaatal seet bi pour xool ba xam ñi déposé candidat méngoo na en fait ak dossier yi nga xam ne laajoon nañ leen. Su ko defee nag, fekkee ni dossier yi am na lu ci manqué wala am na loo xam ne matale wuñ ko, loolu dañuy saisir mandataire bi. Loolu dafay wéy ba keroog maanaam ñuy toll ci 11 fan ci weeru novembre, nga xam ne ci la préfet yi ak sous préfet yi war a maanaam jël arrêté wax ni maanaam ñi jébbaloon seeni dossier de candidature, parti yi ak coalition yi ak entité indépendante yi, yii lañ ci nangu, yii ñi moo ci. Waaye ci diggante bi bu fekkee ni maintenant am na loo xam ne matul, moom la ñuy wax irrecevable.
D'accord Mansour, nan nga jàngatee gis-gis bu professeur Abdou Khadre Sanogo?
Bon, ku ma respecté ni mu jàngatee la, ku ma respecté la moom ci boppam sax nag. Mais tey ànduma ak moom. Tey moom ànduma ak moom ni mu xalaatee. Parce que ma koy delloo tuuti gannaaw ci élection yu bi Khalifa Sall di jël mairie bu Dakar. Bi muy gagné Karim Wade, même situation bii la. Est-ce que sax du Karim Wade moo ëppoon doole Abdoulaye Diouf Sarr? Bul fàtte ni palais ba jamono yooyu la ñu gënoon a tàlli. La ñu gënoon a mën a joxe. La ñu gënoon a mën a ut ay militants. Bul fàtte ni Abdoulaye Wade jamono jooju génn dox ci mbeddi Ndakaaru pour imposer nit ñi doomam. Mu gënoon a yóbbu ko jamono ji taxawaalu ci mbeddi Ndakaaru yi. Donc fépp foo xam ni Abdoulaye Diouf Sarr am na fa pour gagner seen confiance. Karim Wade am na ay xew-xew yu mu traversé yu ko permettre ci jamono jooju, ay OCI ak yu mel noonu. Et pourtant Khalifa Sall daf ko gagné. Donc man ànduma ak moom boobu. Bi Macky Sall nekkee président de la République, Khalifa Sall bi ñu defaatee élection 2014 dafa gagnéwaat. Et boobu du ñëpp ñoo àndoon ak moom. C'est vrai que bi muy créé coalition Taxawu Ndakaaru, y avait des partis politiques. Loolu moo sabab Soham Wardini nekk ci coalition boobu yu bokk ak moom gis-gis, muy benn dynamique bu muy doxee bu bokkul ak parti politique. Donc doole jooju Abdoulaye Diouf Sarr doole tayam ëppul doole jooju noonu. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, nañ waxante dëgg rek nag, Abdoulaye Diouf Sarr psychologiquement ak sociologiquement ëppul influence Barthélémy Dias ci population bu Ndakaaru. Non, du tout. Non, bu dee ci wàllu càcc sax nag, est-ce que Barth dominé wu ko? Ci wàllu li ñuy wax wàllu charme quoi. Est-ce que Barth ëppale wu ko? Bu dee pëndal, est-ce que Barth ëppale wu ko? Te Barth, xam nga ni Abdoulaye Diouf Sarr dàq ko politique, dàq ko campagne. Xawma ba xam mos ngeen a ànd ak Barth ci convoi wu campagne wala déet, mais Barth moo dàq campagne Abdoulaye Diouf Sarr. Donc laneen ci wàllu jàngat, xëy na la coalition Benno Bokk Yaakaar mën a dominer, mais du ci wàllu xaalis, parce que waa Ndakaaru du xaalis. Mais tolluwaayu population bu Dakar ci wàllu coono, bul fàtte ne ñu bëri ñi wat ñiy voté Ndakaaru juddoowuñu Ndakaaru, dañu fi nekk ay local du leen tax ñu leen uti résidence seen dëkk. Fii la ñu bindu, fii la ñuy voté. Te souffrance bi ñuy dund ci Dakar du leen permettre ñu voter en général liste bi nekk ci pouvoir bi. Moo tax tey moom dinaa safaanoo ak sama professeur ni ma jàngatee ci wàll boobu.
Abdoulaye Diouf Sarr amagul benn chance pour gagner élection yi.
Justement, Serigne Saliou, doole bu.
Législative yi, Amadou Ba mu ëppoon doole fuufu ndolle ci législative yi, te ku nekk xam nga li xew diggante minuit ak 2 heures laataa ñuy génn di jubilé ndam li nga xam ne am nañ ko ci opposition bi. Législative yi yàggul yi dara. Moo tax ma ni gagné guñu de.
Dëgg la, candidature bu.